Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Procès Prodac bi, ku yóbbu tuddee ko procès Prodac, ndax Les Échos mi ngi ñuy xamal ne bu ñu moytuwul, bu ministre Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko demaatee tribunal ginnaaw suba ci alxames yi, dañu leen di renvoyé waat. Li tax, yéenekaay bi nee nañu moo di wér gërëm Ousmane Sonko, ne docteur yi ko doon faj ba mu entré suma assistance, certificat médical bu 10 fan lañ ko bindal. Docteur bi ko doon examiné ba mu nekkee suma assistance, journal bi mi ngi ñuy wax ne nanguwuta sore ci li mu gis ci Ousmane Sonko. Bi ñu ko laajee, dana secret médical. Médecin boobee bokk ci médecin yi doon suivre Ousmane Sonko. L'Observateur nee nañu docteur Samir Simon Bolos la tudd, ab médecin généraliste échographiste la. Nee na waa sûreté urbaine, collègue am bii di docteur Ousmane Cissé moo ko woowoon ngir mu ñëw suma assistance examiner Ousmane Sonko. Nee na bi mu ñëwee, dana Ousmane Sonko ne defaat yeneen examen complémentaire ngir ñu mën a am takk bu wér ci lan moo nekk ci weramam. Xamal na enquêteurs yi ne moom moo bindal Ousmane Sonko ab certificat médical bu 10 fan. 21 ci weeru mars la ko bind, 31 ci weeru mars ci la certificat médical ba di jeex. Journal bi nañu mu des nag léegi ñu xam ndax certificat médical boobee dana mën a tee Ousmane Sonko mu dem tribunal layoo ji ak Mame Mbaye Niang am déet. L'Observateur boole ko ci xëta mu njëkk ak photo Ousmane Sonko bu mu solee ab silettement jaaxaan maye xatt ji. Clinique ba mu entré woon di suma assistance, ki ko jiite di docteur Babacar Niang, Source A ne nañu defeere woon nañu ko démb. Mi ngi xaar nag ab janoom diggam ak juge d'instruction bi tey jii ci suba 11 heures ci la ñu ko convoqué ci bureau doyen des juges. Source A mi ñuy wax tuuma yi ñu koy toppee moom docteur Babacar Niang, mi ngi ñuy wax it ne procureur bi def na ab réquisitoire introductif boo xam ne la mu ciy wiise moo di homicide involontaire ak non assistance à personne à danger. Opposition bi ci réew mi, ñenn ci ñoom 3 fani manifestation yi ñuy wàcc ci réew mi, Réew mi Quotidien nee nañu ma ngay bëgg a taq suuf. Li mu bind moo di marche du fi am ndax préfet aaye na ko. Journal L'Info xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk ba bind ne préfet bu Ndakaaru freiné na waa Yewwi Askan Wi ci ñaari arrêté yu mu jël démb. Ca la xamale Ousmane Sonko ak alliéem di waa Yewwi Askan Wi ne leen seen marche bi ngeen ne moom ngeen bëgg a def ci diggante rond-point université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak rond-point bu Médine, marche boobee du mën a nekk ndax mën naa troubler ordre public bi. Vox Populi nañu waa Yewwi Askan Wi ak seen marche ñu waxoon ne dañu koy amal 29 ak 30 mars, préfet Ndakaaru tere na ko. Moxtala Tine nee na leen ku troubler ordre public bi ak ko gàllankoor askan wi ci seen dem ak seen dikk, loolee lay bañ. Bés bi Le Jour du ñu xamal ne fitna yi am ci réew mi, état bi taxaw na temm ci dakkal ko. Kàdduy général Moussa Fall ci xët mu njëkk yéenekaay bi, muy wax ne képp ku ñu jaaral fii nga bañ ne doo fa jaar, dinañ la jaarale ci yoon. La Tribune ne ko yamu fa, moom général Moussa Fall nee na it képp ku taxaw ci bëgg a déstabiliser réew mi, dootoo ko defate ndax yaa cay nax saay. Source A na ñoom moom njiital gendarmerie nationale di général Moussa Fall mi ngi dànkaafo ak findu Samba Boy, nee na képp ku bëgg a yàq réew mi, kookee ci jëmi boppam moo ca yàqu. Un point c'est tout. Gouvernement bu Sénégal dana def tout ngir protéger école bi ba dara du ca xew. Kàddu ministre éducation nationale ci xët mu njëkku la Mandat. Ubbil yéenekaay bi. Cim ndaje mu ñu gonte woon démb doon ci waxtaane activité yu ministère éducation nationale, fa la ministre bi docteur Cheikh Oumar Anne yàbbee ay dëggam yu wex xatt ba muy wax ba yegg ci perturbation yi ñu nemmee ko fan yi ci yenn école yu nekk ci réew mi. Nee na leen école bu mucc ayib ak njàng mu jag te baax bi ñu bëgg ci réew mi, bu ñu ko bëggee am, kenn ku nekk ci ñun da cay dugal loxoom bay ca waaram. Mu ne njiitu réew mi Macky Sall lu mu xam la ba moo waral lu ëpp 250 milliards dugal na ko ci éducation nationale bi ci 2023 gi rek. Kon nag effort yu mel waru ñoo taxaw di ko seetaan muy nax saay. Mu ne ku nekk ci ñun la war a jaral lu nekk ngir école bi mën a dox nu mu waree ci jàmm ak salaam, ndax ëllëgu ndaw yi réew mi ci la wékke te dañoo ñor. Borom auto école yi ci réew mi, li leen ñor ñoo nga ca yëglu. Direct News moo ko bind ba di ñu xamal ci xëtamu njëkk moom journal bi ne ci ab symposium bu ñu doon def doon ca waxtaani mbiri sécurité routière, fa la ñu waxee seeni doléance waa plateforme Xippil Xool bi Doro Gueye jiite. Plateforme bi moom it fas yéene def kemtalay kàttanam ngir moniteur yu auto école yi seen tawat am saafara. Journal bi nañu am na ab mémorandum bu ñu def dëxëñ ci seeni bëgg ba jël ko jébbal ko Doro Gueye ngir mu fexe ba président de la République Macky Sall jot ci. Jottali leen ma Record yéen kaay, ñu xooli gaynde sénégalais ca Mozambique. Ñoom gune Aliou Cissé yi, journal bi nee nañu tey ci ngoon bu 4 heures jotee ci la ñu war a footballaat ak Mozambique. Journal bi gis ne 90 minutes moo dese Sadio Mané ak i gaayam ngir ñu jàpp place ca Coupe d'Afrique ba war a am ca.
Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar yi suba seeg RFM yi askan weeg dox yi ñu namoon 29 ak 30 mars bi ci Ndakaaru. Préfet bi bu diwaan gi daf ko aye di moytul askan wi, mu ne ak ñàkk dal ak lu jëm ci seen wàllug dem ak dikk ba ci seen alal lu koy sàmm moo waral tere gi. Waa mouvement Mesure ñoom nangul nañ leen manifestation bi nga xamante ni nas nañ ko tey ci talaata ji. Ministre éducation Cheikh Oumar Anne leeral ak nguur geeg na mu noppee waxtaan ak jàngalekat yi, donte du ñu nangu benn yoon ñu ne 250 milliards ne investissement ci fànn yu ca bari ñu def ko ci njàng moome, du ñu nangu benn yoon muy nax saay. Wàllu xibaar bokk na ci liggéeyu autoroute péage Mbour Fatick Kaolack dina tàmbali liggéey bi talaata tey ji ci fan ci ginnaaw. Inspecteur régional du travail moo ko tëjoon chantier bi ngir rek sàkku ci waa CRBC chinois yore liggéey bi ñu daal di wàccoog yoon wi wàllu xëy tëral ngir seeni liggéeykat ya fa woon. Loolu kon moo waraloon tëj gi, waaye ubbiwaat gi am na ginnaaw bi nu daal di wàccoo ak yoon ñoom it ñooñe di waa CRBC. Procureur de la République Ibrahima Bakhoum tey ci janook taskatu xibaar yi bu 11h ca palais de justice am Ndakaaru lay doon. Li muy waxtaanee dina ci bokk la fi woon ci 16 mars ne fitna, waaye it ñi nu teg loxo ci kaso yi.
Procureur général bu ca noppee, yeneen i procureur région yi ci mel ni Thiès, Saint-Louis, Tambacounda. Digg ak Yewwi Askan Wi nasoon ay manifestation, waa Pastef na ko noonu ña nga ca googeeg mbootaay di Yewwi. Ñoom nag manifester yi di ay marche 29 ak 30 la ñu ko daal di jàppoon, waaye préfet Ndakaaru nangulu leen que rassemblement yooyu dafay bañ rek mu jur ak jaxase ci penc mi, naka noonu ñàkkuk dal ba ci askan wi ak alalam. Nangul nañu nag waa mouvement Mesure ñoom seen manifester talaata tey ji. Communiqué préfet Ndakaaru ak Oumar Mbow.
Marche yi nga xamante ni coalition bu Yewwi Askan Wi naroon na ko def 29 ak 30 bi ñu jublu kon du am. Préfet bu Ndakaaru daal dina nelal mbooleem manifestation bi nga xamante ni coordination départementale de Dakar bu parti Pastef amaloon na ko. Marche bi nga xamante ni conseil de la jeunesse bu Médina moom it neenal nañ ko. Mennum rassemblement bi nga xamante ni préfet bu Ndakaaru daal dina ko autorisé mooy bi nga xamante ni mouvement bu Mesure moo ko nar a def talaata bi. Communiqué bu préfet bu Ndakaaru nag di wone comme motif tere yile marche mooy lu ñuy woowee menace réelle de trouble à l'ordre public ak it lu ñuy woowee entrave à la circulation des personnes et des biens.
Jërëjëf Oumar. Ñu daal di waxtaane wàllu yoon ak dogalu àtteb cour d'appel bu Ndakaaru ñeel soxna si di Aïda Mbacké. Ñu fàttali ne dana ko toppee woon ni jamono faat borom këram ba tëjoon ko ci kaso bi. Dogal waddoon nag ci atum 2021, mu def appel. Démb dogal bu mujj bi jib na tukkee ci waa cour d'appel jëm ci kon dëggal li nga xamante ni mooy tëj gi 20 ati kaso. Ñu fàttali ne boom gi ñeel borom këram atum 2018 la woon. Pàttali gi ak Mouhamed Jo Diop.
Gannaaw rëccu yi nga xamee ne def na ko ci kanamu chambre criminelle bi ko doon atte, Aïda Mbacké jamono ji mu ngi xeex ngir fexe ñu wàññil ko liñ ko daan, muy 20 atu kaso yoo xam ne da koy tëdd. Juge bi teg ko ko 17 ci weeru novembre atum 2021. Liñ koy toppee mooy meurtre, maanaam faat nit, gannaaw bi nga xamee ne kon Aïda Mbacké dafa jël ab liquide ñu méngale ko essence, sotti ko jëkkëram bi di Xaadim ba noppi taal ko. 2 fan lañ ci teg moom Xaadim mu wuy ji boromam. Ñoo ngi woon ci atum 2018. Gannaaw bi ko xamee nag daan nañ ko ci première instance 20 atu kaso, dafa interjeté woon appel, maanaam dem ci beneen bërëbu atukaay ngir ñu wàññi li nga xamee mooy daan bi. Ci débat d'audience yi, Aïda Mbacké wax na lépp li nga xamee ne moom moo ko métti, naqar bi nga xamee ne am na ko. Li mu yaakaar nag jamono ji moom mooy juge bi déglu ko bu baax ngir fexe wàññil ko 20 atu kaso yi nga xamee ne moom lañ ko daan ci première instance.
Ñu fàttali ni kon dañuy taaxirlu verdict bi, ngeen baal ma, ñeel soxna Aïda Mbacké ci moomee mbir doxoon ay jamono aw diw tiis ñeel borom këram. Ñu àndoon ci ak Mouhamed Diop ci pàttali gi. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ministre bi ñu dénk njàng mi noppi na ngir waxtaan ak waa njàng mi, waaye nag du nangu benn yoon mu ne lii di koppar yu am solo état Sénégal dugal ko investir ci njàng meeg yokkuteem, 250 milliards war a nax saay. Ministre Cheikh Oumar Anne, ñu teewlu ko Oumar Ba.
Bi transformation bi mu ne liñ ci njëkk def mooy fexe ba suñu école éducation curriculum yi ñu def science ëpp ci doole. Ay transformation yu wër. Commencé nañu dugal jàngale langue nationale yi ci programme yi, commencé nañ koy jàngale. Fii ak 6 at dañ ko bëgg a généraliser. Bëgg nañu dugal anglais ci njàngu xale yi depuis le primaire, renforcer ko ci système bi yépp. Bëgg nañu daara yi, parce que daara yi du ëpp millions yi xale ñu ngi ci daara yi jàng, ñu boole leen ci système bi, former leen, parce que li ñu bëgg, li président joxe orientation mooy xale foo nekk ci Sénégal, foo nekk ci Sénégal, bu fekkee amagoo 15 at, nañu fexe ba nga bokk ci système boo xam ne ñu ngi lay jàngal xam-xam, ñu ngi lay jàngal nooy dundee ci sa àdduna. Te nag tey gouvernement du Sénégal jàpp na ne lépp lu waroon pour ñu am jàmm ci école yi, def nañ ko ni mu waree. Def nañu ko ba ñi nga xam lu ëpp même lu ñu waroon def, lu ëpp même doole Sénégal. Déjà ministre de la fonction publique proposé na alxamis bi ñu tase, moom mooy convoqué, mu convoqué syndicat yi, ñu tase, ñu xool. Kon loolu jarul grève, parce que boo yow yaa waxoon nañ la may, boo paree kañ doo grève ne nañu wax nañu commencé doo xam ne rek pare na. Mais loolu ñun ñëpp xam nañu lu tax li indi dañ ko ci lëmës rek, duñ ko nangu nag. Gouvernement va faire face pour protéger l'école.
Mu nekkoon monsieur le ministre bi ñu dénk wàllu éducation Cheikh Oumar Anne ci micro Mamadou Oumar Ba doon addo ci jamonoy ndaje mu ñu doon amal ñoom ministre. Sunu gaynde yi tey nag ñoo aaye mag ñi, waaye gune yi ci bu jiitu mooy bu 4 waxtu jotee suñu digg ak Mozambique.
Mozambique, waaw.
Ci qualification Côte d'Ivoire 2023.
Mooy mag ñi, Sadio Mané ak ay ñoñom kon ci ñeenteelu bëccëg bi, ginnaaw bu ñu daanee daan yu métti sax Mozambique 5 bal ci 1. Suñu amee ndam kon dinañu qualifié, te kon qualification yooyu la jeexagul ndax ñaari bëccëg ñoo ci des. Aliou Cissé nag nee na ñu luñ bëgg mooy seen statut champion d'Afrique ñu mën a def lépp kon ngir ñu mën ko respecté. Ñu déglu sélectionneur équipe nationale bu Sénégal te janoom ak taskatu xibaar yi démb ca Maputo.
Équipe la boo xamante ne tey mi ngi ci ñaareelu place bi suñu ginnaaw ci groupe bi, te équipe la itam boo xamee ni dama ko respecté loolu. Dëgg la ni nag option bu baax moom lañ jël ci wàllum qualification yi gannaaw bañ leen daanee ñun suñu dëkk, waaye match bi ci beneen contexte lay amee. Li ko waral moo di ñoom jamono ji dañ nekk équipe boo xam ni ba tey am nañu chance qualifié ci li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique bi, te ñun suñu objectif en tant que tenant du titre bokk na ci li nga xamante ne ni moom moo di défendre suñu titre, waaye itamit qualifié ci boobule Coupe d'Afrique ca Côte d'Ivoire. Kon faaw ñu continuer liggéey bi pour réussir te itamit qualifié ci bile kan. Waaye nag ma bamtuwaat ko, match la boo xamee ne dina uute loolu ak ba nga xamee ni amoon na ci àjjuma ji ñu génn, waaye gëm naa sama équipe, wóolu naa leen, te ni ma leen gisee pare nañu. Li ko waral moo di dañoo am statut boo xam ne dañ ko war a défendre, muy titre boo xamante ne nii ba ñu jëlee ca Cameroun ñu war ko défendre, te loolee fii lay daal di jaar fii ci Maputo, buñ ci jógee jaaree ko ca Kigali ak Rwanda biñ nar a joganteel, waaye itamit ca Cotonou ak Bénin.
Pape Malick Diaw kon mooy tekki kaddu Aliou Cissé. Sénégal kon moo jiitu am 9 poñ. Mozambique Sénégal 16h incha Allah ngeen mën ko déglu ci rajo Futurs Médias. Beneen match groupe L bi di groupe Sénégal bi dina dox suba diggante Rwanda bi nekk troisième ak Bénin, 13h lay doon. Bokk na ci match yi am tey Mali mi dalal Gambie. Mali kon ci match aller bi moo gagné woon 2 bal ci 0. Ci qualification yi ba tey démb am na match ñu joué ci quatrième journée bi. Guinée-Bissau, Nigéria moo ko fekk daan ko 1 bal ci 0. Moses Simon moo dugal seen but ci penalty. Angola Ghana 1-1. Niger Algérie moo ko fekk daan ko 1-0. Bounedjah moo dugal seen but. Soudan du Sud Congo moo ko daan 1 bal ci 0. Éthiopie daan Guinée, Guinée moo ko daan kon 3 bal ci 2. Naby Keita, Ilax Moriba ak Guilavogui ñoo dugal but waa Guinée. Soudan daan Gabon 1 bal ci 0.
Waa U23 yi ñoom bu 6 waxtu jotee ñu war a dajeek Mali.
Mali kon ginnaaw ñoom it bi ñu amee ndam 3 bal ci 1 ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, ñii di waa équipe bu Sénégal bi kon di équipe olympique bi dinañ défendre seen avance ngir mën a qualifier dem ci CAN des moins de 23 ans bi am ca Maroc. Démb nag ca Bamako jot nañoo janoo ak taskatu xibaar yi, ànd ci kon ak ñaari sélectionneurs yi ñu fekk fa solo ci am.
Ñu jàkkaarloo ak way taskatu xabaar yi niki altine ci ngoon, ñaari sélectionneurs yi nag xam le ni noppi nan ngir daal di dugg ci manche retour bile. Ay tàggat équipe olympique bu Sénégal bi nag la mu biral moo di ndam rek la gis te noppi na moom ak ndawam yi. Demba Mbaye.
Ñun suñu wàll dinañ xarañ loolu parce que gëm nañ suñu bopp te bëgg nañ dem Coupe d'Afrique, parce que xam nañ loolu moo ñu yóbbu Jeux olympiques, te dëggantaan dëggantaan loolu mooy suñu objectif. Genre match yi, xam nga wax bi warul bare loolu. Xam nañ Mali dina def lépp li mu mën pour ñëwaat ci match bi. Xam nga match qualification kenn du ko caaxaane. Ñoom te wane nañ seen bopp, duñ ko caaxaane parce que ñoom dañu jël ñaari joueurs ñu nekkoon ci équipe A bi wàcce leen, c'est parce que am nañ yaakaar. Du loolu duñ ko def. Ñun pare nañ parce que depuis match aller bi suñu discours varié wul, parce que nañ ni match bi jeex na, manche bi Dakar lañ koy bàyyi. Ñun dañ ñëw fii pour football qualifié fii ci Mali.
Naataangoom bu Mali moom ba léegi gëm na ni équipe am mën na qualifié, ba tax mu daal di wóolu ñaari joueur ya nekkoon ca sélection A ba, Alou Badra Diallo.
L'avantage des 4 jours, c'est que nous avons.
Avantage bi ñu am ci 4 bëccëg yi nag moom, defe naa ni dañ ci liggéey bu baax a baax. Jot nañu corriger yoo xamee ni amoon na ci match aller bi ak suñuy joueur, waaye nag man jamono ji ci ñëpp laay miser, ci ñëpp laa am kóolute. Am nañu équipe bu baax, équipe jeune bu baax la ñu am. Kon defe naa ni ñoom itamit seen teewaay fii plus dong lay doon.
Leur présence, c'est un plus.
Gayndek olympique yu Sénégal yi nag daal di nañuy def nemmeeku ca stade 26 mars bi nga xamante ni fa nañ war a amalee jongante gi niki talaata ji bu 18h jotee. Ca nañ doon tàggatoo, gis nañ ci détermination ngir dugg ci jongante gi am ci ndam. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Bamako, Mali, ngir Radio Futurs Médias.
Soda kon Mali Sénégal 18h, su ku ci am ndam kon mooy qualifié jëm ci CAN bi am ca Maroc ci weeru juin bi ñu jëm.
Démb, Youssouf, amal nañu match deuxième journée qualification Euro 2024.
Bi ci gën a fës, diggante France ak Irlande, Irlande France. Kon match bu métti, waaye ci mujjantal ga France moo gagné 1 bal ci dara. Benjamin Pavard moo dugal seen but. Pays-Bas mi France daanoon 4 bal ci dara moo daan Gibraltar 3 bal ci dara. Memphis Depay ak kii di Ake dugal ñaari but, ñoo dugal kon but néerlandais yi, Xajasan.
Jërëjëf Youssouf. Fatick la ñuy wutale, di diwaan goo miin lool, n'est-ce pas?
Ci Nduk laa nekkoon.
Mu ngoog, jot nga yegg ay Ñaaxaar ak yooyu.
Waaw, xam naa Ñaaxaar, waaw.
Ñaaxaar la ñuy dem ak soxna yi commune ba fa. La ñu bëgg ci maire bi mooy mu baax leen suuf ngir mbay mi ci wàllu kon mbay ak càmm gi. Xam ngeen ni ba fii ak wàllu ngëm-ngëm yenn yi daal, soxna yi ñoom jot ci suuf yomb leen na. Fatick, Aminata Goudiaby.
Ñoom jigéen ñi nag, bi ñuy jébbal seen mémorandum meeru Ñaaxaar, dañu sukk, di geste boo xam ne nit ñi rafetlu nañ ko, ndaxte nee ñu dafa am solo ci milieu yu mel ne Ñaaxaar. Ñoom jigéen ñi nag ñi ngi jógee ci village yu bëri yi nekkee ci commune boobu. Li ñu bëgg rek mooy ñu gën leen a yombalal ni ñuy jotee ci suuf si. Rose Sène nag, ci gis-gis bëri kersa loolu, moom moo liir mémorandum bi.
Les femmes
Ñun jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci kaw gi fii ci Ñaaxaar, dañuy sàkku ci kilifa yi ak képp koo xam ne yaay décidé ñu gën a yokk góorgóorlu ngir jàppale ñu ñu jot ci suuf si comme ni ci góor ñi di jotee, ak lépp loo xam ne mën nañu yokk koom-koom.
Et aux ressources productives.
Ci Ñaaxaar nag, jigéen ñi dañuy liggéey ci wàllu mbay, mbayum dër ak itam sàmm. Ñu ci ëpp ci ñoom ñu ngi leen dugal ci projet yi nga xam ni moom la Association nationale des programmes de développement intégré di amal ci région yu Fatick ak itam yu Kaolack. Jigéen ñi nag, bu ñu leen yombalee jot ci suuf si, ñu ni dana gën a tax ba projet yooyu di am njeexital. Alimatu Camara moom mooy responsable genre ci ANPD yi.
Parce que dañ leen accompagner ci financement, ci formation, dañ leen di gunge ci càmm gi, dañ leen di gunge ci mbay mi, dañ leen di gunge ci cantine yi pour ñu jox xale yi lu ñu lekk. Bu ñu bëggee def élevage, bëgg fi def tamit mbay wala leneen ak leneen, suuf moo ko lal. Mënuñu def dara dara sans suuf.
Meeru Ñaaxaar nag, gannaaw ba mu dégloo jigéen ñooñu ak xel, moom Amacodou Sène jël na dogal ni daañu leen jàppale, waaye nag mi ngi sàkku ci jigéen ñi tam ñu gën a organiser wu.
Jigéen ñi, ñu ngi leen di ñaan aussi ngeen booloo, ñu jox leen suuf ngeen dim liggéey. Au lieu ñuy béy 3 mois sur 12, dinañ béy 12 mois sur 12. Mais nag il faut que femmes yi aussi présenter ay projets yoo xamante ne buñ leen joxee suuf mu continuer.
Ci Sénégal nag, nee ñu loi bi jox na cër bu mag jigéen ci wàllu ni ñuy jotee suuf, waaye nag dafa fekk ne léeg-léeg ci yenn gox yi aada ak cosaan bi dañ ko jël jiital ko. Buñ sukkandikoo ci Fatou Cissé, moom Fatou Cissé nag ci CNCR.